Salaamaaleykum Sénégalais yi. Man nee naa leen tey damay wax te tey laay gën a mën a wax, parce que sama wax moo ñëw ba gars yi naan non, dañuy lii, dañuy laa. Man yàgg naa ka jooy ngir Yàlla war a sulli. Bàyyi leen Macky Sall, bàyyi leen Macky Sall, bàyyi leen Macky Sall encore. Xam nga lu tax may naan bàyyi leen Macky Sall? Mi ngi mel ne ngeen tee benn fils à papa. Fils à papa, papa ji reewal ko, di ko defal lu nekk, lu ne, di ko jox lu ne, reewal ko, garanti ko lépp. Papa ji am benn puissance ba pare di ko defal lu ne. Ngeen tee xale bi naa xale bi dafa réew, dafa lii, dafa laa. Bu leen ŋàññi xale bi, ŋàññi leen papaam. Macky Sall, ni naa leen li mu nekkee lépp, général Moussa Fall la, suñu homme de tenue yi la. Man dama dem ba ni Macky Sall, man nekk di wax sax ci moom, man daf may sonal. Général Moussa Fall la moo tax Macky Sall xamadi, Macky Sall réew, Macky Sall nëpp, Macky Sall terroriser Sénégalais yi, parce que homme de tenue yi la. Wax leen ma ban situation moo am te Macky Sall taxawul fële làqatu, général Moussa Fall ni ko maa koy gérer. Réewande gi mu réew yëpp, jàpp leen comme un fils à papa. Baayam ak yooyu mooy les hommes de tenue. Léegi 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 moom lu ko neex def. Mais yéen, ñoom dañoo jël seen benn loi. Macky Sall ba mu nee day wàññi, dem ñu ni ko projet de loi bi mën na jaar assemblée. Lu mu wax? Constitution bi nee na même bu jaaree assemblée, kenn mënul wàññi mandat, kenn mën ci wàññi un jour. Waaye tey jii nee na assemblée mën na yokk 8 mois. Conseil constitutionnel nag ba doon wax di défendre Macky Sall la ñuy xaar tey ndax dana ci yokk un jour. Conseil constitutionnel dañ leen a jiiñ ñaari magistrat, ñu jiiñ leen, ñu dugal plainte procureur de la République. Procureur bi croisé bras ni nii, le plus connard, plus mauvais des procureurs. Man procureur yu bon rek la ñu Macky Sall di indil. Ku ñëw ngay yaakaar moo tane keneen ka nekk mooy gën a yées. Léegi Badio Camara la ñuy xaar léegi, moom ak conseil constitutionnel, ñu wax loi bi assemblée dugal, dañ koy rejeté wala duñ ko rejeté, ñu continuer suñu campagne, préparer suñu élection présidentielle. C'est anticonstitutionnel. Mënu ñëw muska waane ba dugal ko ci constitution bi, mënul ne. Badio Camara nag, déglu leen de, Macky Sall film bu muy joué fu ngeen ko dul yaakaar fa lay ñëwee. Man ni naa sama xel dem na, daw na bu yàgg. Rose Wardini anamu? Actrice la, dan ko woo, ñëwal wutal double nationalité, danañ la jàpp lii, danañ la régler sa àdduna yëpp. Après nan lan la jàppee? Jiiñ la lin la jiiñ leer nañ ba pare nga kàcc soldat yi teg ci mensonge. Yow ñu war la tëj ba dama ji caab bi, ñu ni defeere nañ la tey, jox na la liberté tey. Projet lii Sénégal rek laa fa. Macky Sall des fois day joué mel ne ku yor ay xale. Rose Wardini li mu def, mais Karim Wade moo ko dàq fen, dàq duul. Heure bi fekk waroon ngeen dem jëli ji Karim Wade bu yàgg, noq ci kaso bi. Yow da ngaa déposé, nga ne déposé nga ci français bu yàgg pour renoncer sa nationalité française, tontuwuñu la. Mais kon amoo droit déposer candidature parce que tontooguñu la. Kon bay annulé guñu ko. Lan moo tax nga yab ñu yab bu toll ne naan ma 2018 la ko déposé? Chaque année mi ngi dem di déposé waat pour ñu annuler ko, mais annulé wuñu ko. Ça veut dire kay dindeeguñu ko. Nga toog ba sa xol sedd naan da ngay yab Sénégalais yi, naan da ngay déposé. Macky Sall comme loolu moo ko arrangé, nan la ñu mën a xoole yéen? Macky Sall baax na baax bu toll ni naan ay Karim Wade kaas moo tax ma dañuy pousse élection yi. Yéen, Macky Sall baax na baax boobu. Yéen bu ñu leen ko waxee di ngeen ko gëm. Dil la indi Rose Wardini di def discours am ba boole ci Rose Wardini xaw ma ci dil bi naan wii Rose Wardini moom sax lii ak laag laag lee, parce que si dil bi la. Anamu? Génn na. Ana Karim Wade? Moom lañ waroon indi dóor ci kaso bi ba fàtte ko ci, mais déedéet, Karim kenn du ko laal, ci dil bi la. Léegi ngeen ni Allah akbar, loolu li député yi war a topp, topp ñu ko. Am na cas boo xamante ne dafa war a am journaliste ak député yoo xamante ne chaque jour dañ ciy wax émission, teg leen pression bu rëy. Magistrat yi nu jiiñ, fexe leen ba fii ak 2 avril balaa moo jot, na ngeen ñu indil lu leer nañ nit ñu magistrat yi dañ leen a ger. Dëgg la, preuve yi ngi nii. Ngeen jël Amadou Ba dóor ci kaso ba dama caab bi. Bu nekkee loolu amul, fexe leen ba jëli ji Karim Wade ak magistrat bi ñi mu porté plainte, dem leen ngeen jëli ji leen dóor ci kaso bi.
Léegi nag dinañ xool du yéen a créé seen film, fexeel bënn film bi àgg. Mais li ma naqari mooy Sénégalais yi dañuy départ après 2, 3 jours, ñoom ñëpp teg dossier bi fee, ñoom ñëpp toog naan waa ñoo fi waxoon, ñoo fi waxoon. Bii da ngeen koy suivre jusqu'au bout, bu leen bàyyi mu sedd. Mënoon leen ñu pen pen bu toll ne bëgg naan da ngeen di reporter lu toll ne élection présidentielle. Mais ne da nga koy reporter ci ay fen ba pare, bu ngeen demee 4, 5 jours génneewaat beneen diversion, jël lee teg ko ne Rose Wardini bi ngeen jox liberté provisoire, fan ngeen ko teg? Di ngeen ko wax ndey Sénégalais yi lan moo tax Karim Wade fen ñu bopp ba léegi jëli jiw leen ko indi noq ci kaso bi moom it? Parce que le 16 janvier la Français yi di door a dénoncé, te moom lan moom tax mu yab ñu bay déposé te Français yi tontooguñu ko? Fan la ko teg, fan? Ba pare ngeen bëgg a toog croiser seen bras quoi, nii nii, non, y a rien du tout, mel ne Macky Sall deful dara. Le plus grand connard de l'histoire de l'Afrique mooy Macky Sall. Baaxul, jagut, santul Yàlla. Général Moussa Fall nag nekk ci ginnaawam, ku mu def loolu ñaa nga bañ mu jël tëj kaso. Billaahi, yéen a ngi géej baa ngi naan nii rek, baag bee ngi dem ak dikk rek, dem ak nii rek, bés buy màbb dina bett ñëpp. Te Conseil constitutionnel ñëpp a ngi lay xaar nag nga rejeté seen loi bi. Sunu campagne kon nañu voté, Macky Sall abal ñu. Kenn bëggatu la, mais doo ñu abal. Gars yi, li may wax mooy suivre leen dossier bi. Amadou Ba, soit liñ koy jiiñ dëgg la, kaso ba. Liñ koy jiiñ du dëgg, ñi koy jiiñ ñëpp nañ leen nokk ci kaso bi. Te Conseil constitutionnel, man lan moo tax procureur, lan moo tax tey procureur moom lu toll ne magistrat, Conseil constitutionnel jox la plainte nga croiser sa bras, lan moo tax? Parce que Macky Sall, parce que seen deal bi quoi, Rose Wardini, Karim Wade ci biir. Dégg nag dinañ xool na ndax Badio Camara ci deal bi nga bokk. Article bi, loi bi ñu déposé, Badio Camara si la ñuy xool ndax yow it ci deal bi nga bokk, ci ñi mën a gancé yëpp ci nga bokk. Parce que film bi yëpp ak ñi ñu porté plainte ak yooyu yëpp mën na nekk benn scénario ba léegi, parce que man maa wóoluwul seen dara. Yéen waa APR, lu ngeen def du dëgg, ci fen ak duul ngeen dëkk ak njaaj ba ngeen fi nee ba léegi. Gëmuma leen. Lii lépp scénario film la. Ñàkk fayda weesuwul nekk magum jëmm dem ba dëkk bëggatu la, nga toog naan damay toog par force. Boo ñu bañee un ñoo la gën a jëppi Macky Sall. Général Moussa Fall moom, il n'est même pas digne d'un homme de tenue. Mook ñi mu àndal ak di def seen benn complot, te benn groupe bu ndaw la. Te président reewal ko ba mu réew, ngeen waroon jàmbaarloog moom, mu bëgg a reporter, ngeen taxaw ni Conseil constitutionnel ngeen ni défendre parce que c'est la justice. Mais c'est la justice qui trahit la justice, nekk face à son peuple. Man ba ma nee coup d'état nan ñu yàgg na, mais ba ma koy wax dañu yaakaaroon je parle pour parler. Am na yoo xam ne jarul ñu la koy wax. Man dama xam lan coup d'état nan lay démarrer. Ñoom ñan ñu coup d'état jël Macky Sall teg ko fa seen pion, ñoom général Moussa Fall ak ñooñu. Ku wax muy dëgg du dëgg, muy loi du loi, seen yoon nekku ci. Dañuy appliquer li Macky Sall parce que ñoo garanti lépp, defal la neex. Gars yi, wasalaam, ba beneen vidéo incha Allah. Courage rek na gars yi gën continuer waat, surtout les leaders. Concerté wu leen, teg leen pression bu tàng jër. Macky Sall na xam ne fii mënatu fi diriger, impossible, bëggatuñu ko te dootu fi diriger Sénégal. Te leaders yi, tant que génnul leen def benn groupe bu dëgër këj def loolu, wallahi lazim, Macky Sall dina ni Sénégalais yi laam-laamal ak ñoom, dawal ak ñoom, ñoom ñëppay bàyyi ñu continuer waat di doxal li ñuy doxal. Après nag, wallahi, li Macky Sall nar def ci dëkk bi sax xamoo leen ko. Après lii bu jàllee, li mu fi nar a defaat xamoo leen ko. Leader yi, jël leen seen responsabilité, c'est maintenant ou jamais. Wax naa leen ko, waxati leen ko. Wasalaam.